Des policiers, des militaires armés, et on dit que l'actuel président du Sénégal ne rentrera pas au palais. J'espère seulement que vous allez réussir votre coup, parce que si vous ne le réussissez pas, on l'appelle dans un autre jargon un coup d'État. Et quand on vous attrape pour un coup d'État, vous savez exactement le sort qui vous est réservé. C'est ce que je voulais dire. J'ai été un peu long et avec votre permission, vous me permettrez de synthétiser tout cela en wolof, je serai beaucoup plus bref. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñuy gërëm presse bi ci seen teewaay, di leen di ñaanal ci at bu bees bi 2025, Yàlla na doon atu naataange, atu jàmm, atu wér-gu-yaram, atu xewal pour askanu Sénégal. Mbokk yi, lu waral tey conférence de presse bi mooy ma mën a wax ci lu ñuy wooye organisation des Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Ay fan ci ginnaaw, dama organiser woon benn séminaire lu ñuy woowee retraite municipale fële ci Saly. Ñu am ay nit yu ñu fa daal di invité. Man mii, man maa leen invité parce que man maa organisé séminaire bi. Man maay maire de Dakar ba tey heure muy wax ak yéen nii, xanaa ma juum, wante dégguma ku ma fi remplacer ci mairie de Dakar. Ñooñu nag ñëw foofu noroon exposé conseil municipal u Dakar fu ñu toll ci organisation aux Jeux olympiques de la jeunesse. Ñoom lu ñu ñëw toppatoo seen présentation, ñooñu nekk foofu di dugg ci ay waxu politique ak di bëgg tamit dugg ci lu ngeen xam ne ni seen yoon newu ci. Moo tax ma yëkkati foon ay kàddu ñaawlu seen taxawaay. Bu ci des nag, ñëpp dégg nañ leen, ñoom ñu daal di génn yëkkati ay baat di ko jëmale ci man. Lépp lu ñu wax dëppawul ak dëgg, du ñu ay waxkatu dëgg, te ñu ngi may dégg. Lu ma wax ma koy biiralaat fii. Dama ne lu ñuy wooyee contrat d'hôte. Contrat d'hôte mooy ci gàttal ñu signé pour mën a organiser Jeux olympiques de la jeunesse yi. Ci contrat d'hôte boobu, ñoom waa Comité national olympique sportif sénégalais, ñoom bokkuñu si, te ñu ngi may dégg. Mairie de Dakar moo signé, État du Sénégal moo signé, ak Comité international olympique, ñoom ñoo signé. Ñoom ñett ñoo signé. Donc ñu fi nekk tey di wax, ma bëggoon leen ko xamal, ñoom signé wuñu ba di bëgg a toog tey suñu place di ñu wax ñun lan nañu am sañ-sañ wax ak lan nañu am ak lan nañu amul sañ-sañ wax. Dama ne lu ma wax du deñ. Dama ne ville mooy candidaté. Moo tax ngeen di dégg ay Paris 2024, ay Dakar 2026. Musu leen dégg France 2024 wala Sénégal 2026. Lenn rek laa wax, dama ne dama bëgg a xam lan mooy doon héritage u Dakar 2026, te ñu bàyyi di nekk fii ñu leen di wax ay waxu héritage, héritage ñu ñuy wooye ci ay taf yëngal. Nga jël piscine olympique nga defaraat ko, du héritage. Piscine olympique, balaa ngeen di ko tëj, da doon fonctionner. Ngeen jël stade Iba Mar Diop tëj ko ne da ngeen di ko defaraat, du héritage. Balaa ngeen di ko tëj, stade Iba Mar da doon fonctionner. Mënuñu nangu ngeen am 80 milliards, mooy 112 millions d'euros. Ginnaaw Yàlla, signature wu maire de Dakar moo tax ngeen am ko. Keneen joxu leen ko, du président de la République du Sénégal, du keneen. Maire de Dakar jamono yooyu moo nekkoon Khalifa Sall. Khalifa Sall ci kaso gi lañ ko fekk mu signé, parce que dafa amoon lu ñu ko jaayoon. Dañ ko ne soo nangoo candidaté pour que Dakar mën a dalal Jeux olympiques de la jeunesse, Dakar dina am lii ak lii ak lii. Moom la ñuy woowee l'héritage des Jeux olympiques. Ñu ngi may dégg. Su ngeen demee tey Paris, ngeen xool, organiser nañu fa Jeux olympiques de Paris 2024. Am nañ fa piscine olympique bu bees poul. Ku xam Paris, ngay dawal Ci périph bi di nga gis piscine bi, mi ngi jàkkaarloo ak Stade de France, nekk nag ay centaines de millions d'euros. Lu ñu doon wooyee ñoom le village olympique, dañ ko transformé mu nekk ay logements sociaux. Ñaata ligne de métro, ñaata ligne de tramway, ñaata tali, ñaata, ñaata, ñaata ñoom lu ñu jot a am ci organisation des Jeux olympiques de Paris? Ma bëggoon tamit leeral tamit lenn. Naam, Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, Dakar dina accueillir, Saly dina accueillir, wante du Saly moo candidaté. Kenn waxu fi ay waxu Saly 2026, dañuy wax waxu Dakar 2026. Am na lu ma mënul nangu, mënuma nangu maire de Dakar candidaté ba ñooñu teg seen loxo ci 80 milliards laa wax, 80 milliards mooy 112 millions d'euros, taxaw ne dañuy dépenser 20 milliards ci ay billets d'avion ak ci ay lekk, wante Dakar bii duñ fi tabax, duñ fi teg benn brique. Du ma ko nangu. Ñoom nag suñu jàppee ni nag Barthélémy Dias nekkatul maire de Dakar, lu leen neex mën nañ ko def, dañuy nax seen bopp. Fu ma nar a dem dinaa xam naa ko, te lu ma fa nar a wax xam naa ko. Fu ma nar a dem, su ma fa naree lakk tubaab, kooku moom mën nañ ma ko bàyyil, te ñu ma nar a dégg dinañ ma dégg. Fu ma nar a dem, su ma fa nar a làkk anglais, mën nañ ma ko bàyyil tamit, ñu ma nar a dégg dinañ ma dégg. Parce que man xam naa naka le monde olympique bi di fonctionner. Monde olympique bi ñoom wuute woote wuñu ñoom lu ñu woote, parce que ñoom ci gàttal lu ñu woote mooy seen bopp ak seen ay xarit kese ak seen ay intérêt. Tey amul benn fédération Sénégal, amul benn ligue Sénégal, du waa nawetaan, du ñuy du waa du amul kenn ku gis boppam ci organisation des Jeux olympiques Dakar 2026 amut. Su leen neexee nag ñu dem mooy ay nit, ñoom ñoo bokk seen gis-gis, ñoom ñoo bokk seen konos. Su leen neexee ñu daal di jéem a nelawal askan wi, wante man kenn du ma nelawal, kenn du ma nelawal, parce que dem naa, gis naa, waxtaan naa ak ay nit, dégg naa. Yow ñetti projet kese lañ la jox, te ñetti projet yooyu yëpp ay projet sportif la. Ñetti projet yooyu yëpp day dugg dans l'esprit des Jeux olympiques de la jeunesse. Benn bi mooy corniche des HLM. Ñu ne leen nañ ko aménager, mi ngi toll ci 4 milliards et demi. Suñ ko aménager, parce que tey Dakar benn parcours sportif kese la am, mooy corniche ouest bi bu ñëpp xam. Man leen loolu su ngeen ko aménager, ñëpp ñuy yeewu ay Grand Dakar, ay Biscuiterie, ay HLM, ay Hann Bel-Air, ñooñu dinañ fa mën a ñëw bañ a soxla di dem ba corniche ouest. Ma leen ñaareel bi mooy lu ñuy woowee boulevard de la Gueule Tapée, mooy lu commencé place de l'Obélisque di dem ba Abbas Ndao, muy traversé commune u Médina ak commune u Fass Colobane Gueule Tapée. Ne leen fii am nañ fi projet bu ñu étudier, bu ñu chiffré, bu ñu ficelé, su ñu amee 2 milliards 800 dañ koy liggéey, parcours sportif la. Ñetteel bi mooy extension VDN 3. Su ngeen fa demee ci ngoon wala tôt le matin, di ngeen gis toute la population de la banlieue de Dakar, waa Parcelles Assainies, nu ñu fa nekkee di fa pratiquer le sport. Ñu proposer leen ñetti projet, tous les trois projets des projets sportifs, ngeen taxaw ne amul benn projet bu ngeen di financer. May laajte rek, yéen kan ngeen yépp? Loolu rek laay laajte. Wante yéen am ngeen 20 milliards pour jëndal nit ñi ay billets d'avion ak tamit jox nit ñi ndekki, añ ak reer. Man loolu ki péewuma ko, bëgguma ko gérer, wante am naa sañ-sañ ne leen xanaa ci 20 milliards yooyu, waaw, xanaa dina am ay agence de voyage sénégalaises yuy liggéey, xanaa dina am ay sociétés, ay entreprises yu nekk fii biir Sénégal yuy liggéey. Xanaa nag yéen du ngeen dem jëli ji restauration bi, jëlee ko tugal, dugal ko ay avion, indi ko ba fii. Man loolu rek laa laajte. Ñu taxaw nag di yuxu. Expression wolof bi mooy naka sax? Non, kan moo jël béy bi nga sànni buum bi, xaw ma nu ñu koy waxee. Nga ne waaw, lu tax gars yi bàyyi buum bi? Lu tax gars yi bàyyi buum bi? Surtout ci ay nit ñu ngeen xam ne ni Sénégal yi miinuñu seen baat, wante nag pour 80 milliards dinañ miin seen baat. Man moom laa leen bëggoon wax, yéen askanu Sénégal, particulièrement yéen askanu Dakar. Taf yëngal bu ñu wootee, ñun ñoruñu.
Ñun lenn rek lañu laaj: ana suñu héritage? Fan mooy place su Dakar? Lan la Dakar mën a am yaakaar am ci organisation Jeux olympiques de la jeunesse? Ñoom ñu ngokk, ñoom ñoo ne tey ñoom ñoo ilif le sport au Sénégal. Ñoom dem nañ Jeux olympiques fële ci Paris. Laaj leen seen palmarès, ñaata médaille lañ fi indi? Zéro, zéro. Te ku toog di leen di déglu, ku toog di leen di topp, ku toog di leen di seetaan, ba àdduna sosoo ba tey, Sénégal mooy nekk le premier pays bu fi organiser ay Jeux olympiques di am zéro médaille. Amul benn fédération, amul ligue, du amul lenn lu nga xam ne ni woo na nit ñi ba impliqué leen ci organisation des Jeux olympiques de la jeunesse. Soo leen waxee nag seen bopp ñu mer. Moo tax ma ne dama bëgg a wax ci leer: su amee ñenn ci ñoom ñu jàpp ni nekkatuma maire de Dakar, su leen neexee, wante lu ma leen mën a wax mooy àdduna ñëpp dinañ ñu dégg ci Jeux olympiques de la jeunesse yi. Di ngeen ñu wax, joxoñ ñu, tabaxal ñu héritage, wala dinañ leen wax seen bopp, te dinañ wax tamit àdduna bi yëpp dinañ leen wax: vous êtes quel genre de personne? Parce que dëgg bi mooy lan? Mooy da ngeen fi feesul bëtu kenn. Dañu amoon ci yéen yaakaar. Suñu yaakaar du tëf, du taf yëngal yu ngeen di woote nii. Ñu ne leen lan ngeen di tabax ci lu bees? Ngeen di ñu ne ay da ngeen di defaraat ay piscine olympique, ay da ngeen di defaraat ay stade Iba Mar. Ñun loolu soxluñu ko. Yéen, balaa ngeen di tëj piscine olympique pour defaraat ko, piscine olympique da doon fonctionner. Balaa ngeen di tëj stade Iba Mar pour defaraat ko, stade Iba Mar da doon fonctionner. Ñu bëgg a xam nag lan ngeen fas yéene tabax fii biir Dakar, lan ngeen fas yéene liggéey fii biir Dakar, ndax ëllëg suñu doom yi ak suñu sët yi dinañ xam ne ni que lii moo taxoon ñu organiser woon ay Jeux olympiques de la jeunesse fii ci Dakar ci 2026. Loolu moo nekkoon lu mu bëggoon wax, bañ a guddal, duutuma baaraam kenn, wante dama ne am na ay jikko, ay taxawaay yu kenn dul nangu. Munu leen fi téye 80 milliards di bëgg a waaxu fii nit ñi mel ni nit ñi dëkkuñu ci dëkk bi. Te ñoom ñoo tax yéen tey ngeen jot ci xaalis bi, te ñoom ñoo tax tey Dakar di organiser les Jeux olympiques de la jeunesse. Deuxième point bi nag, lu ma ci bëggoon wax mooy lu may woy prise d'otage ci 83 personnes ñu jàppoon fële ci Ndar, ñu téyeloon, ñu jàppaloon, ñu arrêté woon nañ Thiès. Mu am kenn ci ñoom ku ci ñàkk bakkanam. Dama ne prise d'otage boobu, lu ko waral mooy waa ji rek, dama koy woy le petit mec, mu ne day mer, day fayu. Da ko Yàlla may xolu muñ, parce que gëmuma ko mët na kilifa. Kooku moo wax gémmiñam suñu nopp, mu taxaw ne Sénégal bii, ministre de l'intérieur bii ak ministre de la justice bii defuñu seen liggéey. Dem ba ne ministre de la justice du autorité politique, autorité non, du autorité judiciaire, autorité politique la. Yokkaat ci ne moom su joxee ndigal nu mu ko bëggee noonu lañ koy defee. Ñëpp dégg nañ ko fi, kenn amul kenn ku fi déggul. Gars yi daal di jóg pleine campagne, kenn mësul gis loolu, pleine campagne ñu arrêté convoi. Mu am 41 convoi, ñu arrêté ci benn convoi kese. Ci benn convoi ñu jàpp ci 83 personnes. Moom bu muy woote, moom lu mu doon woote mooy gatsa gatsam boobu. Balaa ñuy jàpp 80 personnes am, Macky Sall def na quasiment at ak genn wàll balaa muy jàpp 80 personnes. Moom ci benn bés, ci benn guddi, ci benn bërëb mu jàpp fa 83 personnes. Ci lan? Ci maa tey, ci maa tey. Amul kenn ku fi gis vidéo Saint-Louis ay nit di xeex, ay nit yor ay gànnaay di gañ ay nit, kenn gisu ko. Wante yéen ñëpp gis ngeen fii ay vidéo fële ci Koungheul, gis ngeen ay fetel, gis ngeen ay xeetu gànnaay yu ne, jàppuñu fa kenn. Toj nañ fa ay kër, yàq nañ fa alalu jàmbur yi, jàppuñu fa nit, jàppuñu fa kenn. Yéen ñëpp gis ngeen lu fi jotoon xew ci siège u Taxawu Sénégal di këru Khalifa Sall. Ñu taal kër gi, jàppuñu kenn en pleine campagne. Yéen ñëpp gis ngeen ay samba boy ñëw suma buntu kër di fa yàq ay rond-point, jàppuñu kenn. Gis ngeen petit mec boobu nag laa bëgg a waxal. Nee naa la di nga sëgg, di nga bëri te dinañ jokkoo incha Allah, yàggatul. Comme na nga da ngay fokkati, soo paree fokkati député, nga pare fokkati mairie, Nga ñëw nag ñu sëgg nag, parce que yéen bëri. Nee naa la dunduma la te faalewuma la, parce que xam naa la. Sénégalais nag dinañ la xami yàggatul, parce que doo waxkatu dëgg, da nga tële te munoo. Waaw, ñuy fooye seen xel yi nag, nañu continuer di fooye seen xel yi, wante xiif kenn du ko lekk te yàggatul, yàggatul. Ah waaw, xaw ma projet bi, xaw ma projet bi, léegi ngeen xam lan mooy projet bi. Su ngeen yeewoo du ngeen gis ndékki, di ngeen xam est-ce que projet am na wala ay dëpp kees fi am. Du ma sax wax ci ay waxu ay xaalis bu ñu jël di ko séddoo seen biir, parce que loolu c'est un détournement de deniers publics. Détournement de deniers publics, il n'y a pas de prescription. Il faut pas que suba mu am alternance ñu ne non, ñii dañuy fayantu. Non, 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 fii amul vengeance. Ku def lu baax ñu tàccu la ne def nga lu baax. Ku wàccee yoon, suñ ci eggee di nga dem wuy yoon. Parce que tey kan moo fi indemniser Auchan? Kan moo fi indemniser tey Total? Kan moo fi indemniser tey Eiffage? Kan moo fi indemniser tey ancien ministre Mactar Ba, ñu taal këram, taal ay otoom? Ñu ne nag dañuy dem indemniser ay nit soi-disant parce que dañu àndoon ak benn parti politique. Je dis que ceux qui l'ont fait répondront dans leurs actes. Yàggatul, daf leen leen neex rek, da leen di daas rek di dem. Di ngeen xam ne suñ ci eggee, lu Yàlla santaane mu dem julli ji. Si vous pensez que dañ leen fal pour ngeen nekk fii di fokkati ay poste député ak ay mairie, vous trompez lourdement. Donc ñooñu dañ leen di massawu, di massawu seen mbokk yi, parce que dañ leen di jaay doole. Ñoom lu ñu namoon ci loolu yëpp mooy jàpp Barthélémy Dias fële ci àllu kañ. Yàlla def ci sutura. Tey man dama doon bokk ci ñu jàppoon Thiès, yóbbu leen Saint-Louis, parce que soi-disant le même petit mec a dit que man naruma campagne. Ci lan moom lan la waxul Sénégal bii? Lan la waxul Macky Sall? Dama leen di laaj rek, yéen ñëpp, yéen ñëpp fi la leen fekk. Lan la waxul Macky Sall? Lan la fi waxul kilifa diine yi? Lan la fi waxul quasiment à tout le monde? Dëkkaloo fii ni fu ñu dëkkul. Kan moo mës a toog ne noonu dañ koy jàpp ci ay kàdduwam, wala dañuy fokkati lii wala laa am ci ay kàdduwam? Maintenant nag, tu penses que tu as le pouvoir def lu la neex. Yàggatul, yàggatul, wallaay yàggatul. Mbokk yi, fu may daanalee mooy li may woy le braquage de la mairie de Dakar. Braquage bi bëgguma ci sori. Di massuwu askanu Dakar, di massuwu tamit conseil municipal de la ville de Dakar. Wante nu ma ko waxee rek ci tubaab, ku jóg dem braquer ji banque, mën nga ñëw tey par exemple nga ñëw Jet d'eau, ñu ne ñëw nga Jet d'eau, am na benn banque, wala dem nga place Indépendance, am na benn banque. Yow nga toj banque bi, nga braqué ko, nga daw. Même suñ la jàppee dans 10 ans, yow xanaa doo xalaat ne que da ngay dem vacances. Man loolu nag laa bëggoon wax, bëggoon dalal xelu nit ñi te di ko waxaat. Damay bañ ëllëg ñu ne ñii dañuy fayantoo wala ñii, parce que Sénégal mënatul continuer ci lii. Yor nguur foog ni lu la neex def, lu la neex wax, mënatul continuer. Dëkk bu amul justice mënatul continuer. Lu ëpp 80 personnes ñàkk nañ seen bakken pour dernière alternance, parce que justice da doon fooye yoon, di jalgati le droit. Tey on a une autre certaine justice bu jàpp ni que ci gàttal ndigal bu ñu leen jox dañ koy exécuter. Xam ngeen, du question de sax loi, du question de ku jàng ak ku jàngul, question de bon sens la. Munu leen gis lu mel ni préfet, préfet laa wax, man xeebuma kenn, wante préfet taxaw ne maire bi man maa koy révoqué, munul nekk. Adjoint en plus au préfet. Mooy comme tey su ñu leen waxoon tey ci gàttal, gouverneur mën na jëlee président de la République fu mu nekk. Kooku soxlul nit di jàng bu xam ne ni mënul nekk. Mais comme ñoom dañu jàpp ni que tey ñoom ñoo yor nguur gi, dañuy def lu leen neex. Ma bëgg a wax ci leer, dama ci dul xuloo ak kenn. Damaa ne lii braquage la. Képp ku ci dugal loxoom ci braquage bi, ëllëg suñ ci eggee ci jàmm ak salaam, di ngeen xam ne lu Yàlla santaane mooy dem julli. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Comment vas-tu?
Meilleur maire du Sénégal.
Je vais essayer de vous voir. Où est mon mouchoir? Je vais essayer de vous voir là, parce que dama doon dem seeti grand bi.
Un peu avec lui. Je ne sais pas trop ce qu'il compte faire et comment il compte le faire. Mais je vais le voir déjà pour lui parler parce qu'on m'a fait part de certaines personnes qui seraient soi-disant intéressées par le Il y a des gens qui